بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولي توفيقي الداعي إلى اتباع أقوام التاريخ والسر في نهج خير رفيقي، والصلاة والسلام على من كمله الله إنسانا وجعل بعثته امتنانا وشريعته برهانا، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد أفضل أهل المال والأمن والمدار فوت، وعلى آله مستكملين شرفا وصحبه صحب الخير أهل التصرف أهل الخير، ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا المجدد الأكبر محمد ابن محمد ابن حبيب الله خادم الرسول وجميع أبنائه وخلفائه من بعد ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أصحاب الفضيلة، إخواني أخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp. Tabarakallahu, nuyoo beeg ziar bi yëpp ñu jiital ci sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, xafizahullahu wa raa. Yal na Yàlla yàggal ko, yal na Yàlla wéral ko, yal na Yàlla def wàcc bi mu ñëw ci dëkk bi nga xam ne ndigal li ba muy joxe ne dana ñëw Ndakaaru, dafa ne wax leen waa Cap-Vert maa ngi ñëw ci ñoom. Kon képp koo xam ne yaa ngi dëkkee suuf si na ma ko waxee di Cap-Vert, ñu ngi ñaan ñëw sëriñ bi nekk sa tawféex. Ndax sëriñ Saliou daan nañu wax naan bàyyi leen di ñaan naataange, ndax naataange bu nekk bekkoor moo ci topp. Dee leen wax Yàlla defal leen tawféex. Ñu ne ko Mbàkke tawféex mooy lan? Mu ne tawféex mooy aajo joo am mu faj, te nga nekk ci jàmm, te sa lépp nekkee jàmm. Kon ku fi nekk ak ñiy dégg suñu kàddu ak ña teewee jotaay bi yëpp, Yàlla leen saa borom defal tawféex te wàccee ko ci njaboot geeg mbokk gi yëpp. Ndax sëriñ bi moom képp ku koy liggéeyal na nga yëg ne sa léppay defal, kooku moom amul sikki sàkk, ndax moo ko waxal boppam ne waq di xawaa ijal lazina daamu fi xidmati wa xablahum maaraamu. Yow suñu borom defal képp koo xam ne dafa sax di ma liggéeyal lu mu bëgg rek mu am ko. Te nit moom mënta am ci àdduna lu dul lu ëpp jàmm, lu dul lu ëpp tawféex. Jàmm mooy nga nekkee jàmm, sa njaboot nekk ci jàmm, ña nga àndal ñëpp nekk ci jàmm te jëriñ, loolu kese mooy jàmm. Te sëriñ bi nee na képp ku may liggéeyal loolu la saa borom def. Kon nag ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di sant ak cant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Tabaarakallaahu, képp koo xam ne ñëw nga ci biir liggéeyal borom Tuubaa ci biir Masaalikul Jinaan nga xam ne moom lañ doon amalee fii, comme ni ñu koy waxee waxtu bu nekk rek, lenn lu nekk dafay am base, waaye day lëkkaloo lu bare bare, ndax liggéeyu sëriñ bi moo toll noonu. HLM yëpp 1 ba 6 ba Cité Port ba Colobane ba Cité des Eaux yëpp tabaarakallaahu, dugal ci Bentali, dégg nga ko, Biscuiterie, Montagne, Cité Bissap, ñaari tali, Waagu Ñaay 1 ak 2 yëpp, Ngelaw ba Grand Dakar ak Kasoor, Jëppal ak Liberté ak Xaar Yàlla yëpp, képp koo xam ne yaa ngi bàyyeekoo foofu ñëw tàbbi ci biir liggéey bi ba ci biir Parcelles ak banlieue bi yëpp, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Kàddu yi ñuy jël nag dañ koy jël ci kàddu mbooloo mi yëpp nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéeyal borom Tuubaa ci biir Masaalikul Jinaan.
Muy Xidmatul Xadim fii masjidil Masalikul Jinaan. Dégg nga ko noonu, nga xam ne njiit bi mi ngi nale di Sëriñ Abdoulahi Guèye, muy jëwriñ bi fa tabarakallahu. Bu ñu ko nuyoo mu yóbbu képp koo xam ne yaa ngi ci mbooloo mi te bokk ci góor Yàlla yi. Soo li nuyoo soxna yi nag, ñu teg ko ci soxna Awa Kan mi nga xam ne moom itam mooy jëwriñu mbooleem soxna yépp. Bu ko defee mu dem ci ñépp, kenn ku nekk nga xam ne bu ñu tuddee ñooñu nga xam ne yow yaa ngi ci biir, ndax liggéey bi mooy demee noonu. Kenn ku nekk ñun suñu jëmm yi mën nañ la bañ a gis wala ñu bañ la xam, waaye borom bi gis na ñëpp. Yàlla moom dara ump ko, gis na ñëpp ñëpp. Kon bu ñu jëlee nuyoo bi rek ci soxna yi jox ko soxna Awa Kan, mu law ci ñëpp, ñi fi teew ak ñi jot a dem ak ñëpp fa tabarakallah. Mu mel ni lii nga xam ne balaa ñoo dugg ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñu bëgg a amal, ndax kuy def dara war ngaa xam payoo bi lan la ak njëriñ bi lan la ak sa temps bi nga perdre yëpp lan la, ndax dund dafa cher ci doomu aadama. Dafa am benn bindkat bu ñuy wax Asanu Basri, dafa ne: yaa ibnu aadama, innama anta ayyaamun, fa iza zahabu baxduka, fa iza zahabu yawmun zahabu baxduka. Dafa ne yow doomu aadama, na nga xam ne yow ay bés kase nga, yow nit ki. Bu fekkente ne benn bés dem na, na nga yëg ne sa dund lenn dem na. Kon kuy joxe sa temps na nga xool ci lan nga ko joxe. Kon nag Yàlla dogal na semaine ak lu topp lu ëpp 10 fan ñu ngi fiy jaabante di ñëw, góor Yàlla yeeg soxna yépp di nas di nocci ba ci marché bi ba yegg si fii, ba sunu borom dimbali ñu ba ngan gi tey lay jeex. Ku nekk nag bàyyi sa temps lu bare bari loo xam ne moom nga ciy def leneen, ñëw di ko def fii. Léegi nag ki nga xam ne nag moom la sunu borom jaarale jëf ji muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, ñu wax leen yan ngëneel moo tàbbi ci moom ba liggéeyoo ko, ku ko def sunu borom fay la. Ndax am na xasida bu mu bind tuddee ko Iza Jaa Nasrullahi, mu ne ndimbalal Yàlla dikk na. Ndax moom bépp xasida bu muy bind day am cosaan ba day nekk tabarakallahu di nga xam ne mooy alquranu karim, ndax naqali min al lawxil mahfuusi abada la wax. Kon bu ko defee gannaaw liggéey boo gis dafay am monde spirituel, am monde temporel, mooy ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu àdduna ak ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu diine, ndax àdduna looloo koy doxal. Te ñi doon yëngu ci wàllu àdduna dañoo ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi, ànd seeg seeni jëmm, ànd seeg seeni alal tabarakallahu. Kon foog ñu beral leen cant ñoom ñëpp. Cant gi nag ñun ñëpp ñoo koy àndandoo beral leen ko, mu génnee ko suñu kàddu waaye bàyyee ko ci ñëpp. Nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ñu yor wàllum àdduna bi, nga xam ne ñoom ñëpp daanaka amel nañ leen cant, ndax li leen war lañu def waaye ndokk bañ ko xamee. Nga xam ne monsieur le maire de la commune des HLM, nga xam ne moom la ñuy njëkk a beral cant, muy Moustapha Diop tabarakallahu, ñi nga xam ne moom la Yàlla teg ci commune bi léegi. Nga xam ne lii ba mu ko yëgee góorgóorlu na ci kenn, waaye na yëg ne ki mu leblanteel mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul. Ñu ngi ñaan suñu borom dimbali ko ba lépp lu mu naal ci commune bi mu àggale ko ci jàmm te def ko sagoom, barkeeb alxuraan, barkeeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadima Rasoul. Moom ñu ngi koy beral cant bu baax, di beral cant tamit ancien maire bi fi nekkoon muy Aboubacrine Seck, Pape Seck, moom itam ñu ngi koy beral cant bu baax a baax, ndax jamono bi mu fi nekkee mi ngi koy ànd ak liggéey bi ba fi ñu toll. Waaye di beral kenn koo xam ne ak cant moom ci biir liggéey bi la bokk, ndax bi mu nekkee ci commune bi ba bi mu demee commune ba nga xam ne mooy commune kii bi nga xam ne mooy département bi, bi mu fa demee muy Dakar, moom itam ba léegi mi ngi koy ànd ak ñun, te tey ñëw na wanewaat ko, te ku ne xam ne ñàkk na jot, muy sëriñ Ibrahima Seydi mii toog, Ngeen xam ne bi mu nekkee fii ci commune bi, moom nekkoon adjoint au maire, daan na ñëw di ko ànd ak ñun, di ànd ak ñun, di yëkkati alalam di ko ci def, di ànd ak ñun ci teewaay, di ñu dalal ci ba di ñu xelal. Bi mu demee tamit ba Yàlla yokk ko ay garaat, yóbbu ko ci fa nga xam ne mooy ci département bi, mu nekk ci wetu Barthélémy Dias, nekk fa tamit adjoint. Dégg nga ko, nga xam ne lépp loo xam ne wàllum liggéey la ci biir département bi, rawatina ci marché yi, ci loxoom lañ ko teg. Nga xam ne ñi ngi ñaan suñu borom gën a yëkkati say maqaama. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax Seydi, yal na Yàlla gën la yokk, lépp looy am rek Yàlla na gën a yokk barkeeb alxuraan, nombal tànk yu mag yëpp Yàlla na tabbi say loxo, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi moom ku ko jàpp rek mu gën laa jàpp, gën laa ñaanal. Kon moom ñu ngi koy sant bu baax, adjoint au maire de Dakar. Ñu ngi santaat tamit Cheikh Mbaye mi nga xam ne doomu góor gi Alaaji Mansour Mbaye, yal na Yàlla gën ko yàggal. Moom itam ku ne gis na jëf bi mu fi indi ci jàmbaaram, ci góorgóorlam, waaye ci bëgg HLM ak bëgg liggéey bii nga xam ne moom la ñu nekk. Ñu ngi koy beral cant bu baax a baax. Sëriñ Moustapha Diop ba nga xam ne tamit moom itam mi dëkk fii ci HLM 3 ci koñu benn baas, nga xam ne Moustapha Diop dañ koy wax Moustapha Diop Nasro, Moustapha Diop Taysir, Moustapha Diop lu ne toftal nañ ko ci tur ba. Yal na Yàlla def tur yi nga koy dàqantal yépp, maqaama yi wàcc ci moom. Yal na Yàlla may ko ak càkkutéefam. Moom itam ñu ngi koy beral cant bu baax a baax, di ko beral fa tabarakallahu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak moom, di ñaan suñu borom defal leen tawféex. Ka nga xam ne tamit mooy Sidiki Condé, moom itam ñëw na fi te tamit ànd ci liggéey bi, def ci lu ama am solo. Moom itam ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ko tawféex te yokku ko. Ki nga xam ne mooy Ibrahima Gaye, moom itam moom ak association boobu mu yor, yal na Yàlla def ci tawféex tabarakallahu, moom ñoom Babacar Seck mi ñuy àndal yépp ak communauté chrétienne bi nga xam ne ñoom lañ feggoon fii muy waa église bi, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax tabarakallahu. Ki nga xam ne mooy Bambi Diaw, moom itam waa kuréel bi ñu ngi koy beral cant, di ñaan sunu borom dolli ko tawféex. Maire de la commune de Grand Yoff muy Madiop, moom itam gis nga Grand Yoff fi mu nekk ba fii, waaye moom kuy góorgóorlu ci kuréel bi la, ku ràññee kuréel bi la. Jooju nag ñu ngi ci waxtaan maa ngi moom bëkki dem, moom tamit c'est Ibrahima Seydi, moom tam boo ko jotee gannaaw yow di ngeen gisante, nga wax ko ne kuréel bi yëpp ñu ngi koy sant ci turu jëwriñ sëñ Abdoulahi Guèye, sëñ Madiop tabarakallahu, ñu ngi koy sant bu baax a baax. Ki nga xam ne mooy sous-préfet mu sëñ Mbacke Fall, moom nga xam ne sëñ Mbacke Fall lañ koy wooyee, mu nekk fii sous-préfet, moom itam ñu ngi koy beral cant, waa kuréel bi yëpp a ngi koy sant. Commissaire police bu HLM tamit muy madame Binta Doumbia, moom itam kuréel bi ñu ngi koy beral cant ci mesure de sécurité yi mu jël yëpp, rawatina ci biir jumaa ji, ànd koog mbokkam yooyu yëpp. Ñaan suñu borom Yàlla yëkkati garaat yi. Sëñ Babacar Mbacke mu kabbaru, moom ñu ngi koy gërëm, gërëm li nag ñu yëkkati ko teg ko ci jëwrinam bi nga xam ne moo ko nekkal fii ci HLM di sëñ Ibrahima Tall tabarakallahu, mi nga xam ne moom mbokki taalibe yi fi nekk yëpp ci loxoom la ñu nekk, waaye mu ciy doxal doxal bu am solo, ci def lu am am solo. Démb rek mi ngi fi woon ànd ak ñun fii ba ñuy julli gee mu doogay dellu.
Télédiffusion du Sénégal,
Télévision.
Télédiffusion du Sénégal.
Sëriñ Babacar Mbacke mu kabbaroo noonu tamit la ñuy sante bu baax a baax Maam Thierno Ibrahim Ousmane ak Cheikh Modou Noyini Ousmane.
Tabarakallahu, loolu ñu teg ko ci loxo Amdi Moustapha moom rek, bu ko defee mu ak Cheikh Baye, sëñ Abdou Khadir daf mel ni mi ngi fi woon, waaw mi ngi nii toog sax, buñ ko tegee seen loxo rek ñoom sëriñ bi dana ci jot. Tabarakallahu, njabootu borom daaw gi fi nekk yëpp, ci ndaw ñeeg mag ñi, jigéen ak góor ñëpp, ko tegee ci loxo Amdi Moustapha ak sëñ Abdou Khadir mi rek sëriñ bi dina ci jot incha allah. Bu ko defee tamit njabootu sëriñ Saliou Mbacké Daaru Salaam, nga xam ne fédération des daayira Miftaahu Nasri, ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di nga ko dee di ci sant ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi bàyyi ko ci Miftaahu Nasri, ñaari sëriñ Xaadim yi ak ñoom sëñ Asan Saw ak ñëpp, tabaarakallaahu, ñu teg ko seeni loxo rek. Ko defee tamit njaboot gi nga xam ne mooy njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Baara, ñoom itam ñoom sëñ Asan ak, ndax loolu njabootu sëñ Baara gi la, bokkul ak liggéey bi, ak ñoom sëñ Cheikh Kayta, ñoom lañ koy teg seen loxo. Bu ko defee njabootu sëñ Baara gi yëpp jot, ndax sëñ Laat mi fi doon teew, bu ko defee mu mun ko jot ba mu yegg ca nga xam ne mooy njaboot gi yëpp, ndax tey dafa nekk màggalu sëñ Abdou Aziz Baara, moo tax ñoom ñu nekk ci liggéey boobu. Njabootu sëñ Fallu gi fi nekk tamit, tabaarakallaahu, ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm, rawatina jàmbaar jooju di sëñ Abdou Karim Mbàkke borom makaarimal axlaaq, nga xam ne lenn ci njabootam ñu ngi ci biir liggéey bi, ñoom itam ñu ngi leen di beral cant. Njabootu sëñ Abdou Aziz Fall ibnu sëñ Modou Moussa Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall, moom itam gis nañ fi ak njabootam, tabaarakallaahu. Sëñ Ousseynou dafa mel ni gisoon nañ ko fii, moom lañ koy teg ci loxoom, bu ko defee mu laaw foofu yépp, nga xam ne njabootu sëñ Cheikh Fall Roqaya, ngeen gën ko xam ci Cheikh Ndigal ibnu sëñ Cheikh Fall Baye Góor ibnu Cheikh Modou Moussa Fall ibnu Cheikh Ibrahima Fall, moom itam ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Léegi nag tabaarakallaahu di sant sëñ Mourtala Mbacke mi nga xam ne day nekk suñu biir waxtu bu ne, moom itamit di ko baral cant bu baax a baax. Ñooñu ñëpp, sëñ Abou Ndiaye tamit mi nga xam ne adjoint au maire la, moom conseiller municipal yëpp ñi nga xam ne ñoo nekk seen yoon di ànd ak ñoom di liggéey ak ñoom, ak ñëpp ñi nga xam ne yor nañ fa ay département, moom ci loxoom lañ koy teg, ndax gannaaw moo nekk premier adjoint, bu ko defee mu laaw foofu yëpp tabarakallahu ci commune HLM bi. Képp ku fi nekk tamit di dox doxinu Baay Faal te ñoo nekk ci biir liggéey bi tamit, ñu ngi lay sant di la gërëm ci kàddu mbooloo mi di liggéeyal Masaalikul ji, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci biir Masaalikul Jinaan. Tur bi nag am na wàccuwaay bu am solo, ndax maa ngi koy wax jëwriñ rek keroog bi ñuy marche, nga xam ne mbooloo di génn di gën a dolleeku, ma koy wax ne en tout cas daal tur bi daal benn tur la, gisaguñu ku ko ñaareel. Liggéeyal borom Tuubaa ci biir Masaalikul Jinaan moom benn tur dong la, muy bii. Te loolu moom yaakaar naa ne ñépp ci lañ bokk, ñépp ci lañ bokk. Liggéey bi nag soxna yi ko ànd ak ñun ak góor yàlla yi yépp, balaa ñoo ñëw ci mbiru góor yàlla yi, ñu ñëw ci la nga xam ne mooy mbiru soxna yi. Bu ko defee soxna yi gën cee góorgóorlu. Jour bi yàlla tàbbilee liggéeyam bi ci loxoom, jigéen moo ko njëkk a gëm. Bu ngeen demee ci téere la nga xam ne mooy usul yi, danañ la ko wax, ndax Xadija moo njëkk a dugg ci lislaam, Xadija moo njëkk a tàbbi ci lislaam, moo ci njëkk a jëf alalam. Xadijatu moo njëkk a dugg ci lislaam, moo ci njëkk a tàbbi ci alalam. Moo tax liggéey boo gis lislaam di ko doxal, jigéen ñi ñoom ñoo koy yóbbu ca kanam a kanam. Moo tax yéen ñi ngi leen di sant di leen gërëm, waaye cant gi sëriñ bi lim leen ci dig moom lañ leen bëgg a ñëwal. Ndax sëriñ Tuubaa moom li mu wax ci téereem boobu ñu leen doon wax léegi, dafa ne qulubul jumlatu lazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil muslihu. Loolu mi ngi ko wax ci wa kaana haqqan alayna nasrul muminin.
Nee na xol mboolem gaa ñi ma yub jublu man Sëriñ Tuubaa am nañu texe, te loolu suñu borom yow nan la. Nee na ku sa xol jublu ma rek man Sëriñ Tuubaa na nga yëg ne yow am nga texe, te loolu suñu borom bind na ko ba pare. Qulubu man lam yuhibbu nii ala wajalin wala yulaquuna ma raamu walal baaba. Loolu la wax ci ajaaba nii. Nee na ñépp ñi nga xam ne man dañ maa bañ man Sëriñ Tuubaa, lu ñu bëgg duñ ko am te seen buntu yëpp ay tëju. Bëgg Sëriñ Tuubaa nag dégg nga ko mooy ni Yàlla def sëriñ bi mu neex la, ndax képp ku fi teew rek daa fekk ne sëriñ bi ni ko Yàlla def dalaa neex, moo tax nga ñëw ronu barke bi ko Yàlla defal nga bëgg cee yow jëriñu. Ndax dafa wax ci Isa jaa nasrullahi ne an im alayya nexmatan la tanfadu wa kaana li siwaaka yanfadu. Dafa ne sunu borom defal na ma xéwal yoo xam ne amul fu mu yam, du jeex. Li tax mu wax loolu nag, ndax nee na lu dul Yàlla day jeex, te Yàlla mi koy tibbal fa muy tibbee du jeex. Te Sëriñ Abdou Lahad nee na Sëriñ Tuubaa at wu nekk suñu borom da koy woowaat mu ñëwaat mu takkal ko yeneen garaat yu bees. Nee na xéwal yu ma suñu borom jeex di defal du jeex, laa tanfad. Mo ndax alquran dafa ne wala tastaru bi ahadillahi samanan qalilan innama indallahi huwa xayrun lakum in kuntum taalamun ma indakum yanfadu wa ma indallahi baaxin waliyajziyana allazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Yàlla dafa ne li futurité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir àdduna, bu leen topp nit jël seen lépp jox ko ko, ndax gars yi li ñu yor day jeex, mais man Yàlla li ma yor du jeex. Bu ngeen di wut dara ñëw leen fa man. Moo tax mu ne wa shiqtu bi rabbil arsi zil juudi wal afi, moom léppam borom bi subhaanahu wa taala dong dong la ko jox, amul keneen kum ci dugal. Moo tax mu ne xéwal yi ma Yàlla jox du jeex man Sëriñ Tuubaa. Te li mu ci waxaat sax dafa doy waar, dafa ne li xaada maa xaaba anil axyaari safa xayaatiya bila axyaari. Nee na li ma suñu borom wommatal nee na faddu na ci ñi nga xam ne Yàlla tànn na leen, maanaam ku ngeen mën a dégg ak li ko Yàlla defal, man li ma Yàlla defal loolu faddu na ci loolu. Maanaam li ma Yàlla defal mbindeef xamu ko, ndax borom bi moo sellal sama dund ba amul benn nax-nax. La ngeen jàng ca jawat, dalaani allaahu alallaahi bila taxawurin wa umuri taxabala. Nee na sunu borom moo ma tettal boppam ba ma jege ko lool, te sama mbir yëpp sunu borom da koo nangu. Boo bëggee nag mucc da ngay fexee dugg ci lu mucc nga mucc. Boo bëggee jëriñu da ngay fexee dugg ci ku jëriñu nga jëriñu. Misaal bi mooy ñun ñëpp bu ñu àndoon ba ci palais bi, ñun ñëpp ñu taxaw, man ma ànd ak benn ministre wala Abdou Khader ànd ak moom. Ministre bi su ñëwee ne sëñ Abdou Khader kaay, yéen ñëpp ngeen topp ci gars yi, yéen dañ leen di téye ne Abdou Khader jàllal. Misaal baa ngoog. Li tax ndax ki ko woo la, ki ko woo dafa am wàccuwaay foofu. Moo tax bu dee Abdou Khader kaay, yéen ñii yow dañ naan déet, yéen taxaw leen, Abdou Khader yow duggal. Sëriñ bi nag boo koy nattalee noonu nga koy def, ndax sëriñ bi kenn képp mooy léppam, kenn képp la topp muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te da cee am ndigal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko rabbi asxaaba bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa amil kullu insani min ma yaliqu bihi. Ca Mbàkke Kajoor ne ko sa borom nee na na nga woote, waaye na nga woote ci yiite, bul woote ci jàng kase. Xoolal kenn képp ci mbooloo mi, ku nekk li yell ci moom nga def ko ci moom. Te ndigal li waxoon naa ko sànq, borom bi subhaanahu wa taala yonent bi la ko wax, ndax dafa ne ko yow Seydina Muhammad wooteel, ndax maa la digal nga woote, bégalal jullit yi, wax leen li ma leen dig, xuppal yéefar yi, wooteel ci sama ndigal man Yàlla, ndax yow làmp buy leeral nga. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran wa daa'iyan ilallah bi iznihi wa sirajan munira. Loolu la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi nag ndigalam mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax mu ne xool mboolem gaa ñi ma jublu man Serigne Touba am nañu texe, te loolu suñu borom yëwalal na ko ba pare. Yow nag da ngay fexee di tàbbi ci biir liggéey bi, mooy tax liggéey bi nag boo ciy tàbbi doo ci tàbbi yow kese, da ngay tàbbi fu ndigal am comme ku mel nii. Te ngërëm li tax mu baax, deret lay defar, deret. Barke, barke ci nit lay nekk. Fi mu ne nii nit bu jëlee ci waajuram, man xam naa fi ci mbooloo mi ñoo xam ne am nañu barke ci seen waajur. Nit bu jëlee ci waajuram barke, ay doomam foog ñu sàkku si ko ci moom ngir am barke. Dégg nga ko? Mais bu doomu jàmbur ñëwee sàkku fa barke boobu ñoom ñoo koy jël, ay doomam duñ ko jël. Ngërëm nag deret lay topp, ndox moo tax mu garaaw. Soo amee ngërëm sa biir deret lay nekk, day mel ni lu nekk sa biir deret, day topp askan bi, day topp askan bi. Ma jox leen benn misaal, bu ngeen demee archive nationale da ngeen fa gis góor gu ñuy wax ma solang solang. Sëñ Modou Moustapha bi ko fi sëñ bi bàyyee mu bëgg a taxawal jumaa ji, defar plan bi, ñëpp dañ ne ana dañu en arrière, ndax boobu crise des années 30 dafa am ci ñi nga xam ne ñi ngi jàng tubaab. Adduna bi yëpp am crise bu metti, entreprise yu bari tëj, nit ñi nekk ci ay jafe-jafe. Mu génnee plan jumaa ji, xaalis bu bari woo ko defar. Ma solang solang góor googu mi ngi dëkkoon Ndar, mu jël 10 këram jaay ko, ñëw ba sëñ Modou Moustapha jox ko alal ji. Sëñ Modou Moustapha ne ko déet, yow mënoo yam fii, foog nga demal ma ba France nga jëlal ma titre foncier bi andil ma ko, ndax boobu dañoo bokkoon ci colonisation bi. Dégg nga ko, Afrique occidentale française nekk fii ba léegi, ndax indépendance ñëpp xam nañ ne 1960 lañ ko am. Kon boobu dañoo nekkoon ci tutelu la nga xam ne mooy tubaab yi, France yilif ñu. Mu waroon dem jël titre foncier bi ak autorisation bi, bi mu jaayee 10 këram ba jox ko. Moom moomu nag ci loolu la ko yàlla defaree tawféexam. Bu ngeen xoolee ñi sant Soang, xool leen ci lu bari.
Dama laa romb wàcc sama suuf Sarsara baa ngi nii fii jëm Sëñ Tuubaa.
Mu andil ah sëñ Abdou Khadre def ko ci, joxal gars yi ñu def ko ci biteel. Suuf si Sarsara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii la toogoon ak Sëriñ Tuubaa. Bu ngeen demee Sarsara, bu ngeen xoolee suuf si comme suuf si nu mel, su ngeen demee ba fi yonent bi toogoon ak sëriñ bi daa weex tàll, mi ngi nii. Gis nga moom da koo tibb indaale ko, te suuf see mënul jaxasoo ak moom. Te Sarsara kenn mënu foo fanaan, naaj bi bu tàngee kenn mënu faa toog. Ñi fay dem ñëpp xam nañ ko, da ngay dem tooge Nouakchott ba kër gi wàcc ba heure bi naar yi jël seen oto yooyu yóbbu la fa. Xoolal moom moment yi mu fay nekk. Moo tax foofu dafa jar di dem, dëkk yooyu dafa jar di dem pour xam sëriñ bi. Suuf sii nag sëriñ bi fa la toogoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suuf si nga xam ne misaal la rek ci liñ doon wax léegi. Sëriñ bi li mu am lu metti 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 la daj, rawatina suñu fii nga xam ne mbette gii ñu ci nekkee. Waaye nag mbette gii ñu nekkee moom waxoon na ko, waxoon na ko, dafa ne li xaada maa laysa yakunu abada li xayri zaati wa sururiya bada. Sunu borom li ma woo matal amu fi woon, defu ko lu dul sama jëmm ji man. Mu ne nag te fii ak àdduna mi ngi dox, mbégte rek mooy xew sama biir man, ndax lam yan xu ni zajurun wala wahidu wa umuri ilal jinaani iidu. Nee na dund yëpp, sama dund yëpp maa ngi ñi ma yaakaar, chaque jour fête la, at fête, weer fête, semaine fête, weekend ñëw ñu fête. Moo tax képp koo xam ne da nga jokk ci sëriñ bi, ndax aljana kenn du fa dugg te sa xol setul. Sànq rek maa ngi leeral ñeenti maqaama yi, ndax yàlla dafa ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbi salim. Yàlla dafa ne bu fi ngeen jëm alal ju bari du fa jëriñ, maay doomu diw du fa jëriñ, sa maa jur ñii du fa jëriñ. Nee na lu dul koo xam ne da nga fa indi xol bu set wicc, mooy xol boo xam ne yàlla rek a ci tàbbi. Premier nag li gën a baax ci xolu nit ngir xolam bañ a yàqu mooy mu nangu ndogal. Koo gis nanguwul ndogal day sonn, ndax ñàkk a nangu ndogal mooy tax jikko yu baax yi du tàbbi ci yow. Yonent bi defarul dara yàlla, yàlla daa xëy rek Wàccee yonent bi, yonent bi nekk ak ay mbokkam, mu ne ko neel gaa yi wax leen yow yaa leen gën, yaa leen gënal sax seen bopp. Bi mu ko waxee Seydina Omar dafa bañ, ne ko non, loolu mënul nekk, mënoo nekk nit, ñu nekk nit ñun nga may gënal sama bopp, déedéet. Yàlla ne ko nee ko soo ko gënalul boppam bokkul ci lislaam. Alxuraan ne cëpp wàcc, annabi awlaa bi muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yenent bi moo gën a yéey ci yéen seen bopp, te et puis sax soxnaam yii na ngeen yëg ne yéen ñëpp seen yaay leen. Gis nga kenn ku nekk ki nga àndal déyo bi muy yéeg fa la lay yóbbu. Kuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi fa mu nekk fa la lay yóbbu. Abubakar Sadiq moo jur Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha. Sayyidatuna Aïcha bi fi yenent bi jógee kenn du toog ak moom ci kaw lal, bàyyam sax bu ñëwee day toog suuf, ndax yenent bee ko doon denc, moo tax moo ko jur. Ah, Sayyidatuna Aïcha wëlbatiku nekk yaayam moom, ndax daf na ko woon yow yaay ndeyu mboolem kuy jullit, loolu laa lay darajaale. Moo tax sëriñ bi li ngeen ci nekk nii di ko def dafa am solo. Tuuba li abdin muridin saadiq lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw addiyaati. Xidma nag nit mënu koo def te amul xubbin, addiya nit mënu koo def te amul xubbi, ndax balaa ngay jëf fenn sa alal da ngay sopp foofu, balaa ngay tuur sa fenn sa ñàkk day fekk loolu nga sopp. Kon bëgg sëriñ bi moom waxuñu ne def leen ko, jéggi ngeen ko loolu. Léegi nag pas-pas yi na gën a yokk. Lii gën a yokk pas-pas yi mooy Sëriñ Tuubaa nee na am na loo xam ne Yàlla defal na ma ko ba pare, su ku ngeen ko doxee rek yéen bu fa amul yéen a ko perte, ndax dafa ne nafa nii wa kaana lii bi karam, nee na sunu borom teral na ma te jëriñ gi ma jëriñ teranga yu bare bare la àndal. Mu ne wala yaruddu abadan maa arum, mu ne Yàlla du delloo mukk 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 lépp loo xam ne dama koy sàkku. Maanaam sëriñ bi lu ñu bëgg moom ñaanal nañu ko ba pare, ñaanal nañu ko ba pare. Kon koo xam ne da nga ragal ay feebar ak tumuranke ak i balaa yépp, sëriñ bi ñaanal nañu ko ba pare. Yow fexeel di nekk ci ndigal li rek, comme ni ma ko doon waxee. Li xew léegi nag mooy murit boo xam ne moom tënkuwoo fenn. Misaal, entreprise boo xam ne mi ngi dox, ñu defal seeni blouse bopp, am seen tenue yuy liggéeyee, nga dem ci marché bi xool tenue bi nu muy kii, nga dem jël ko, dem wut gars yi def sérigraphe ñu tamponel la ko. Bu waa entreprise bi génnee nga ànd ak ñoom, bu weer dee nga xam ne bokkoo ci entreprise. Bu gars yi di fayee ko di nga xam ne sa tur neew fa. Ah Seydi, bu gars yi di fayee ko, ndax Yàlla def ne lépp ma saddal naa leen ko ay misaal, waaye nag borom xel yi ñoo ci càmbar. Leneen li moo ne mu ne ñiy def tafakkur, wa tilka lamsaaru nadribuhaa linnaasi wa maa yaqiluhaa illa al alimun wa tilka lamsaaru nadribuhaa linnaasi la'allahum yatafakkarun. Kon nag ku bëgg jëriñu da ngay fexee tàbbi foo xam ne dafa am ndigal. Sëñ Abdou Khadre mii sëriñ bi def ko ndig jëwriñ ne mbooloo mi toftal naa leen ci ginnaawam. Yow nga xëy bëgg a liggéeyal sëriñ bi, bëgg jël sa beneen yoon, bu subaa njëriñ gi buy ñëw ci loxo sëñ Abdou Khadre lay wàcc pour mu wàcc ci mbooloo mi, yow doo ci bokk, parce que nekkoo ci ndigal li, sa ndigalu bopp nga nekk. Ndax Yàlla jàngal nañu bu yàgg, malaaka yi li ñuy bari bari dañoo am njiit, yenent yi li ñuy bari bari dañoo am njiit. Malaaka yi li ñuy bari bari Jibril mooy seen njiit, yenent yi li ñuy bari bari Seyduna Muhammad moo leen jiit. Ndax bi muy ràññaan bi mu demee ba Jérusalem, ndax bu nee bani Israël ñu bari mën nañ koo bañ a xam, jàkka ji fa nekk di Baytul Maqdis, yenent yépp Yàlla da leen jàllale ci ginnaawam mu jiite leen. Te bi mu ñëwee ñëwul rek pour jiite leen ne daa taxaw premier sàppe, daa taxaw premier sàppe. Jibril moo ñëw ba max ko ca kanam, mu kàbbar jiite leen ñaari rakka doo koy yéeg ci Yàlla. Moo tax ñu koy wax imaamul mursalin. Lenn lu nekk nag dafay am njiit. Njiit bi nag sëriñ bi ci boppam moo koy tànnal boppam. Sëñ Abdoulahi Guèye mii sëriñ bee ko tànnal boppam, ne ko jiitelal liggéeyal borom Tuubaa ci biir Masaalikul Jinaan, ñëpp topp ci di dem. Soxna Awakan mii sëriñ bee ko tànnal boppam ci yéen seen biir, ne ko ay ca tekkal ci kanam, ñëpp topp sa ginnaaw. Loolu nag mooy doxal liggéey, ndax Sëriñ Tuubaa nee na ku dul Yàlla soxla nga ndimbal, ak kum mën a doon, ku dul Yàlla soxla nga ndimbal. Ay.
Ay milliards sax boo ko dagalee jal ko, boo génnee léegi jënd sa lekk toog di ko lekk yow kese, boo ko defee 3 fan léegi nga wuti ku la wéttali. Boo nee man nit ñi amal ñu ma njëriñ ba dem ci àll bi ne la fa ñëpp bàyyi rek léegi nga ñëwaat. Moo tax ku dul Yàlla, Yàlla dong moo soxla wéetaay, Yàlla moom dong moo soxla wéetaay. Ku dul moom nag li nga bëgg, li nga war a dundee mooy nekk ci biir nit ñi. Moo tax ngeen xam ne ngërëmal sëriñ bi ci lii lay tàbbee, ndax am na bàkkaar yoo xam ne sax daanaka ñàkk moo koy dindi. Te nag li gën a yéeme ci doomu aadama mooy, maa ngi ko doon wax sànq fekkewu leen ko, ku tabe du dem safara. Ah, yéefar bu tabe sax du dem safara. Xasaay boobu ku ko bëgg a gis jaayul ci marché bi, ku ñëw moon la ko, Taqribul Aqsa la tudd. Sëriñ Tuubaa juróom-ñeent yi mu lim ne dañuy dem laaraaf, kenn du ci dem safara, yéefar bu tabe ci la bokk. Ndax tabe melokaanu Yàlla la. Jullit nag lu mu baax baax bu nayee du dem aljanna. Nay ku ko def doo dem aljanna. Mooy li gën a bon ci nit, nay. Moo tax Sëriñ Tuubaa li ko fi indi woon mooy defar jikko yi nga xam ne moom la yenent bi bàyyi fii ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Makaarimal axlaaq, jikko yu rafet yooyu rek, ba ci togg yi ngeen doon togg di ko joxe, loolu dafa bokk ci jikko yu rafet. Ndax joxe ñam képp ku koy def daanaka yaa ngi ci maqaama bu kawe. Ndax Sëriñ Saaliw waxoon na ne gisuma jaamu Yàlla bu ko gën a féete kaw. Benn day yàq séddale te amoo ci xàjj ak seen. Nee na gisul jaamu Yàlla bu ko gën a kawe. Ndax leneen loo fi def saaba yee la ko dàqoon. Moo tax joxe ñam kenn xamul nu mu toll. Ren di bernde. Moo tax ñi ci tàbbi seen alal xamuñu sax liñ def, ñi ci tuur seen ñàkk xamuñu sax liñ def. Te loolu ngërmande ci la mën a tàbbi. Ndax julli obligation la, force la. Julli reconnaissance la suñu digganteeg suñu borom. Par force dañ ko war a def. Yàlla nag xanaa binduwul 1440 minutes ne ñu jël leen 25 minutes kase, li si des ay ca doxal leen seen bopp. Julli 25 minutes la di ci 1440 minutes, def leen 24 fois 60, 1440 la lay jox. 1440 nag soo adadee allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallam, sëñ Ablaye boo ko adadee 1440 la lay jox. Te Sëriñ Tuubaa moom la leen defal ci xasaayid yi, allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallam, boo ko adadee 1440 la lay jox. Moo tax jëf bi gën a rëy mooy génnee sa alal di ko joxe. Ndax Yàlla nee na lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Du ngeen am lu baax mukk fii ak li ngeen gën a bëgg génnewu leen ko joxe ko. Te alal ci biir xol la sax. Alal seytaane nag, as seytaane yaidukumul faxra wa yaamurukum bil faxsha. Gis nga ko waxtu bu nekk mu ne Iblis da leen di tettal ne bu ngeen génnee da ngeen di ñàkk. Te Sëriñ Tuubaa dafa am ku ñëw ci moom ne ko Mbàkke, man de damaa ragal ñàkk lool. Mu ne ko loo am dee ko joxe, loo am rek dee ko joxe, ginnaaw da nga ragal ñàkk. Mu ne ko damaa ragal safara lool. Mu ne ko del jaamu Yàlla. Mu ne ko damaa bëgg aljanna lool. Mu ne ko del jaamu Yàlla. Mu ne ko damaa ragal safara lool. Mu ne ko watandikul tere Yàlla yi. Kon nit bu bëggee jëriñu ci waxtu bu nekk nay génnee alalam di ko dépenser ci yoonu Yàlla. Ndax Yàlla nee na bu ngeen dépensé seen alal rek ma remplacer leen leneen. Seen alal saa yu ngeen ko joxee ma remplacer leen fa ak leneen. Qul inna rabbi yabsutu rizqa liman yashaau min ibadihi wa yaqdiru lahu wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Mu ne bu ngeen génnee seen alal ma remplacer leen leneen. Su ngeen ma joxee seen temps ma créer leen loo xam ne daanaka dana dolli seen dund. Ndax nit lu mu mën a am mu wér moo ko gënal. Boo duggoon ci hôpital yi rek nga xam ko, ñu ci bari boo ne woon la ngeen denc yëpp ndax ngeen teg ko ngeen wér bu leen ci gënal, ñu ne la suñu wér gi moo ñu ko gënal ñu ñàkk lépp. Kon dëkkee di liggéeyal sëriñ bi mooy dëkkee di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dëkkee di wut ngërmande Yàlla. Te nag ci yii la ëppee, ndax lii ndigal la, ndax sëriñ bi moo fi gane si di xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaha ñëw gane si ñu ñun waa Cap-Vert.
Nga xam ne ñi fi ñëw ñëpp di fi tàbbi si dañoo war a xéewalu. Moo tax waañ bii taxaw, moo tax jotaay yii taxaw, yéen ñëpp ngeen bàyyi seen temps. Kon nag ku bëgg a jëriñu da ngay fexe tàbbi ci loo xam ne da lay jëriñ, te lii bokk na ci. Kon temps bi ngeen fi def yëpp sacrifié wu leen ko, te Yàlla nag buy fay day ful, ndax dafa ne masalu lazina yunfiquna amwaalum fi sabilillah ka masali habbati anbatat sab'a sanabila fi kulli sunbulati mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu waasi'un alim. Mu ne dama leen di misaal man Yàlla, misaalu gaa yi nga xam ne dañuy génne seen alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla. Nee na mi ngi mel ni baykat bi nga xam ne day dem di jiw pepp yi muy yóbbu. Nee na benn pepp bu mu def, man Yàlla ma bicc ko juróom-ñaar, juróom-ñaar yi benn bu nekk ma def ko 100 muy 700. Mu ne sax man damay fulandi lu ëpp lool. Mu ne nag ñi bëgg loolu mooy allazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala azan. Mu ne lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Mu ne nag ñi nga xam ne dañuy dépenser di joxe seen alal waaye duñ ci boole ŋàññ ak wax ju bon. Mu ne nag ñooñu nañu yëg ne man Yàlla de bu ñu tiit bu ñu jàkk, maa leen garanti, maa leen garanti, bu ñu tiit bu ñu gàkk. Te ci lii mooy loolu, lii mooy loolu. Ñëw toog nekk ci ay mbana, bàyyi sa kër di xëy di togg di yàq. Mooy bu ngërëm tàbbee ci yow, mooy li ma wax léegi, sa deret lay topp, sa deret. Boo déggee ñu ne kii doomu ngërëm la, moom jeex na. Barke nag mën naa toxu waaye ngërëm du toxu mukk. Ndax ngërëm mooy lu mel ni courant boo xam ne dafa wàcc ci gox. Courant bi mu wàccee ci gox nag, yow nag waa Senelec ñëw taalal la sa bos. Dégg nga ko, bu ñu xasee ba taal sa bos, mooy yow li lay alimenté fële lay jóge. Su dee barke nag mooy yow woo nga électricien ba mu defal la installation ba pare, waaye bu gars yi ñëwul taalal la, yow doo am courant. Il faut nga jël fil bi nga xam ne dafay bàyyeekoo ca waa Senelec. Boo ko amul rek daanaka courant bi du ñëw. Ngërëm nag noonu la mel. Moo tax lu nit di wut, saaba yi li tax kenn mënu leen a dab, ngërëm a tax, ngërëm a tax. Ndax wa saabiquuna lawwaluuna min al muhaajirina wal ansaar wallazina hum ittaba'uhum bi ihsaani radiyallahu la Yàlla wax. Dafa ne ñi gàddaayoon ak ña leen dalal ak ña leen topp ginnaaw gi mu rafet, mu ne ñoom ñëpp boole naa leen gërëm man Yàlla. Moo tax nit lu muy wut nag ngërëm a ci gën, ngërëm a ci gën. Sëñ Tuubaa nag ngërëmal Yàlla gu sax la am ba faw, moom la am. Ndax dafa ne leen war ngeen maa sant bu baax a baax man Sëriñ Tuubaa, mag ñi war ngeen maa sant bu baax a baax ndax li ma Yàlla tàbbil seen biir. Ndax koo xam ne ñun liñ fiy dund yëpp muy neexit bi, sëriñ bi amu ci benn. Sëriñ bi ba mu tàmbalee woote ci ndigalu yonent bi ba 1927 bi ñu ko noppee gis ci ay bët, lépp ci ay jafe-jafe la ko nekkee. Njaareem gi mu nekkoon résidence surveillée la nekk 15 ans, épreuve sur épreuve. 1895, 1902 mu ñëw, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie 5 ans, mu ñëw nekk Thiène Jolof 5 ans, ñu yóbbu ko résidence surveillée 15 ans, mu wuyu ji boromam ci zaay. Kon neexit bi yëpp ñun ñoo ko am. Kooku nag yella na ñu sant ko, ndax ci biir ngërëmam ci la ñuy tàbbil suñu bëgg ngërëm pour tàbbil fa loolu. Mooy lii ngeen doon def léegi. Bu kenn xeeb lii de, lii ngërmande gi ci nekk, ngërmande gi ci nekk Yàlla ci njaboot gi la koy def. Ngërmande gi ci nekk mooy ñeenti étape, nit ñeenti étape kese la am, te ñun ñëpp ñu ngi ci deuxième étape bi. Allahu lazi xalaqakum min duxfin suma jaala min ba'di duxfin quwwa suma jaala min ba'di quwwatin duxfa wa shayba. Yàlla nee na dama leen indi ngeen nekk ñu néew doole. Nit bu nekkee zéro, maanaam ñëw nekk liir ba 25 ans, dañ koy jox muy lekk di naan, yenn saa yi sax mu dem ba 30 ans, di ko solal yére, di ko ñëwal yére tabaski, yére korité, di ci sonn. Mu ne nga dem ba ci yàgg nga commencé mën dara, nga commencé xam ne di liggéey, di defal sa bopp, di dimbali say wajur. Nee na foofu yaa ngi commencé am kattan.
Mu ne da ngay demaat ba ci yàgg nga néewaat doole, njaboot gi ñëwaat di la wallu, ndax daw ba Dakar di ñëwaat, daw di jël marchandise bi dootoo ko antanati. Mu ne nag seyba ñëw mooy mujjantal ba, foofu la nit soxlaa ndimbal, mooy nga dem ba màgget 80 ans, yenn saa yi sax 75 ans, léegi sax 70 ans nga commencé jàmbat ay feebar. Nee na foofu nag wa seyba, nee na foofu nag boo fa tollee ci nga xam man Yàlla maay kan. Sëriñ Tuubaa nee na nag fa kullu man baadara waxta shixaar ilal xudaa istaraxa waxtal kibaar. Nee na koo xam ne sa waxtu ba ngay am kattan da nga ko jëf ci yoonu Yàlla, nee na boo nekkee mag da ngay noppal, doo nekk mag mukk di tumuraanke. Soo nekkee mag da ngay noppalu, mooy boo fi jugee tamit da ngay am noflaay, boo dekkee da ngay dem aljanna. Ci kaddu mboolem jëwriñ yëpp, jëwriñ yi fi nekk yëpp, tabaarakallaahu, suñu tabaarakallaahu Mbay Diop Pay ak ñoom ñëpp, Sëriñ Assane Bare, Sëriñ Cheikh Kaytaak, Sëriñ Ousmane Thiam ak Sëriñ Pape Diouf ak ñoom ñëpp, ak Sëriñ Fall ak magum taalibe yëpp, ñu ngi leen di beralu cant, ak ñoom ñi nga xam ne ñoom sëñ Xadafi ñi nekk ci wa nga xam ne mooy café geeg waañ bi, ak Arona mii di defar courant bi muy leer, ak ñi mu ko àndal ñëpp fa tabarakallahu, ak waa HLM TV mii nga xam ne sonn nañ ci, ak Sëriñ Xaadim mii nga xam ne moo fi indi matériel bi tabarakallahu, ba waxukaay bi ñëpp mën koo dégg. Sànq rek maa ngi naan ko da ngaa sonn, da nga war a noppale ci. Yal na Yàlla gën a yëkkati maqaama yi, yal na Yàlla gën a yaatal mbir yi, jànkatu xasaayid yi fi jaar yëpp ak jànkatu alxuraan yi tabarakallahu. Sëriñ Amdi Moustapha mi nga xam ne suñu jowin la, moom ak sëriñ Abdou Khader Bari, ñoom ñëpp tamit yal na Yàlla woyofal mbooloo mi nekk seen ginnaaw yëpp ba ñu mën leen topp te ñu dajee ngërëmal sëriñ bi. Tabarakallahu, ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp tabarakallahu, di ñaan sunu borom ñu fekkee ko ay déwéni déwén. Ku fi ñëw déwén Yàlla nga yokk loolu ba yëg ko, barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa ay xéwalam amul yemuwaay. Kon bu ko defee ñu tàllal loxo yi ñu def ñaan, bu ko defee ñu mën a julli timis, ndax dafa mel ni wax.